Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk la Fàllu Mbàkke Cheikhuna Habibu. Kon bu ko defee, lii benn xamle la bu gàtt ñeel li ñuy tuddee almarja. Moom mooy lan? Almarja, buñ ko waxee, benn groupe WhatsApp la boo xamee ne ñi ko seq mooy ñenn ci waram xam-xam, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Moom nag ñi ngi ko sos ci bisub àjjuma, tolloog 7 fan ci weeru jumaadal axira ci atum 1447 ci gàddaay gi, mu tolloog ci atum tubaab bi le 28 novembre 2025. Loolu nag mi nga amee ci xalaatu Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Chouaïbou. Ginnaaw bañ ko sosee nag, ci lañ ko tuddee tur wii di almarja, muy delluwaay. Lan mooy yitteem moom marja bi? Yitteem mooy di gëstu ak di jàngat masaayil fiqhiya yi nga xamee ne day tasaaroo ci société bi te ñu war caa xam lan mooy atab sharia ca loola. Naka noonu it xeeti xew-xew yi nga xam ne day xew bees te ñu war caa xam lan mooy atab sharia ca loola. Bu ko defee mu koy gëstu, di ko jàngat, indi ca lañ jàpp ne mooy xalaatub sharia ca loola. Naka lay doxee marja ba? Ni muy doxee mooy 2 fan yu nekk danañ dugal benn laaj. 2 fan yu nekk danañ dugal benn laaj boo xamee ne diirum 2 fan yooyu yëpp ci la ñuy nekk di ko gëstu, di ko gëstu ba dëppoo ci leen, daat koy saxal. Nga xam ne kon ay bis gi buy jàll danañ am lu toll ci ñetti laaj. Waaye nag génne gi moom ak tasaare ko, dañuy bàyyi ba ay bis gi jàll ba ñetti laaj yëpp daje, ñu daat koy génnee noo, daat koy tasaare. Ci kaw tasaare gi it, buñ ko tasaare, danañ ko bind ci làkku arab, bind ko ci làkku anglais ak français ak wolof. Am na kon danañ ko bind ci ñetti langue yooyu yëpp. Naka noonu danañ ci boole benn ndéggat boo xam day leeral lañ dëppoo. Loolu yëpp day tax rek ñëpp mën caa jariñu. Nga xam ne koo xam ne mënul liir dara dara dara, mën naa sukkandiku ca ndéggat ga ngir mën a xam la ñuy wax. Koo xam ne mën naa liir ne benn ci langue yi nag moom, fa lillahi alhamdu. Madhab bi nga xamee ne ci la marjaa bi di sukkandiku mooy madhabu al imaamu Malik, mooy mazhab bi nga xam ne moom moo siiw fii ci réew mi. Comme madhab boobu ci la marjaa bi di sukkandiku ci mbooleem masail yi nga xam day am ak wuute, ànd ak nag sàmmonteeg li nga xam ne mooy maxaasidu sharia ak sàmmonteeg li nga xam ne mooy aaday réew mi ak xew-xew jamono. Marjaa bi jamono yi ñi ci nekk mooy ñii: ka ci jiitu mooy Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moom moo amee xalaat bi, ak Serigne Mbacké Abdourahman, ak Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud, ak Serigne Modou Kara Diop, ak Serigne Aliou Badara Ndiaye, ak Serigne Khadim Boussa docteur, ak Fallou Mbacké Cheikhouna Habibou. Des nañ ñeneen, waaye ñii mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ca bopp ba. Xam naa kon bu ko defee di xamal mbokk yëpp ne leen numéro bii nii mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro marjaa bi, nga xam ne képp ku am laaj bu mu bëgg laaj rek mën na ko ci yónnee. Incha Allahu taala danañ ci jot. Jërë ngeen jëf.